Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñi suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Tey dañuy ñëw ci loo xam ni mën nañ actuellement kenn ku ne ci ñun, boo ci amul mbokk, xarit, dëkkandoo, ñàkkul nga xam ku ci ñàkkle mbaalu ko jege. Muy mbiru immigration clandestine nga xam ne jamono gii ñuy wax ak yéen mi ngi woy di def ay victime. Ñuy ñaan suñu borom yërëm leen, xar leen ci aljana yi gën a kawe. D'ailleurs jafe na sax ci waxtu yi ñu toll nga mën cee def bilan, ndax bés bu nañu annoncé suñu ay chiffres yu officieux, li mu nëgëndiku boo xam ne lañu gisagul te réer ci géej gi moo ëpp fuuf.
Le nombre de personnes pour le moment, de ce que nous savons des gendarmes, il y a un moment, c'était 14 personnes ou bien 14 corps sans vie qu'ils avaient repêchés.
Ñi ñu mobilisé ay plongeurs lañ, c'est les jeunes qui sont là. Donc Ouakam, Ngor, Yoff, ku nekk xam na dëkku plongeur la, ay plongeurs ñu ngi fi en pagaille. C'est seulement tout au début nag, peut-être ak collaboration yi, bon, ñoom autorités yi ak mesures de sécurité moo tax bëgguñu woon xale yi dugg ci géej gi. Mais ñun bi ñu ñëwee taxaw ci loolu, wax ak ñoom ne loolu c'est normal, parce que kenn nit di seet, fukk di seet moo gën a gaaw.
Gaal gi boo koy xool du gaal guy dem Espagne. Gaal gi boo koy xool amul raas, amul fu nit ñi mën a tëdd pour mën a reposer wu. Constat boobu ngay jëkk a xool boo nekkee pêcheur, di nga xam ne gaal gi du gaalu gu mën a dem Espagne. Xam nga Espagne dafa bëri lu bëri lu si ne, dafa am ñoo xam ne dañ siy dóor, mais gaal gi ku ko xool xam na ne sérieusement du gaal gu war a mën a dem Espagne. Ku xam géej du si dugg.
Yu mel nii nag bu amee, ñu ci mel ni ñun en tout cas duñu bëgg di dugg ci ay jugement de valeur, parce que ñun Sénégal bas mbir amee, au lieu que ñu jàngat yéeg ba ci njombaxtal ba li nga xam ni moo sooke li am, déedéet, duñ ko def. Dañuy wut ay raccourci lu yomb, tàmbali attaqué ñi nga xam ni mënuñu leen considérer lu dul ay victimes, mënuñu leen jàppee lu dul conséquence su échec politique bi suñu nguur yi tëlee depuis 1960. Foofu aussi dañuy leeral, cautionné wuñu immigration clandestine. En tout cas ñun suñu juróom-ñaari xel mësu koo xalaat, kon duñ ko digal kenn. Ku ñu bokkal te nga nekk ci tànk yi, daañu jaayanteeg yow ba doo ci dem. Ku ñu dégg nga nekk itam ci yoon wi, lu ñu mën a def pour aay la duñ ci tàyyi. Parce que déglu ngeen léegi kenn ci intervenant yi, am na ñuy jël ay gaal yoo xam ne wóor na leen ni lii mënul daw fii ba Espagne, mais pare nañ pour sacrifier ay téeméeri bakkan pour quelques millions yi ñu ciy encaissé. Et malheureusement kiy jël gaal bi moom du maîtriser loolu lépp, lenn rek lay gis muy dem. Donc bu réew yeggee fii, ñu bari ci jeunesse bi toll ci état d'esprit boo xam ne calculer tuñ.
Kon lu munta ñàkk mu munul ñàkk, da ngay tànn chance dem. Soo yeggee baax na, soo yeggul nga xam ne yeggoo. Yow mën nga gis-gis ne loolu sacrifier sama bopp la. Man miy dem du ma gis loolu, man du ma gis dara lu dul dem am dimbale sama yaay. Man loolu rek laay gis, mais du ma gis leneen quoi. Lu ma si am nag ma jël, su ma yeggee baax na, su ma yeggul ma xam ne yegguma.
Yow loo dund Sénégal lu metti ba mu poussé la ba nga war a jël gaal wala dem?
Man ci yaa booy colomotif nañ ma fi barke Alxuraani Karim, te Yàlla xam na ne defuma, yëguma, tinuma. Jour maa ngi takk rip ak Washington, man moo la ma xëy 3 jours ñu defeere ma ba dem taxaw parc, ñu woo ku jigéen ki ñëwut, ma taxawaat parc ñaari yoon, ku jigéen ki ñëwut, plaignant bi ñëwut, quatrième troisième fois bi si la ñëw. Bu mu ñëwee wax mu ne moom ñu ko agressé ñëpp xàmmee na leen, nee daal du man quoi, man xàmmee ma fa. Ñu renvoyé ma, libéré ma, xëy suba ma xëyaat beneen ajo ma ñëw taxaw, ñu bàyyi ma. Te yàq naa fa temps boo xam ne nii war na Sëriñ Tuubaa Mbaay, ku jigéen ki mënu ma kaa fay. Te bañ ma laajee ba xam da nga koy laaj ndàmpaay wala da nga koy yooyu noonu, may la man kii nii sama mag bu jigéen moo bokkoon ndey ak bàyyi laa ko jàppee, bàyyi la ko mu dem xooli leen, man ma dem xooli leneen. Loolu rek dafa metti.
Kon bu réew demee ba yegg fii nga xam ne ñàkk ak injustice dem na ba njëgloo ñu bari ba bëggatuñ dara Sénégal, da ngay adopté beneen méthode, beneen approche bu bokkul ak di ŋàññi mbaa di dal ci kaw ñi dem ba toll ci état d'esprit bii muy am mbaa ñàkk. Parce que lu ñu mënti wax, jeunesse sénégalaise bi dañ leen yàgg marginaliser, yàgg leen dëkkal fu ñu dëkkul, lu ñëw ñu profité dal seen kaw. Ñoo ngi fàttaliku en 1988 bi Abdou Diouf doon traité ndawi Sénégal yi di jeunesse malsaine, alors que moo dàqoon seeni baay, rajo leen fonction publique, créé fi année blanche, ñu bari seen njàng jaare fa yàqu, mu wëlbatiku naan leen jeunesse malsaine. Loolu juróon woyu Xaar Mbay ma jaaga boobee mu doon wax naan Xale yi muñ leen, bu leen juróon yërëm leen. Kon jeunesse bi yàgg nañoo sonn te ñu dëkk ci di leen xarab ak duut baaraam. Lu tax nag depuis njëlbéenu vidéo bi ñu taxaw ci point bi? Parce que bi coowal immigration clandestine jibaatee, 80% ci ñuy wax ci jeunesse bi la ñuy attardé wu di dal seen kaw. Am na sax ñuy dem ba naan li ñuy bañ Sénégal la ñuy dem wuti Europe. Mu leer la ni kiy wax loolu xamul dara ba dara booloo jeex ci réalité yi am Sénégal ak ni jeunesse bi décomplexé woo léegi, même par rapport ci yenn liggéey yi ñu daan xeeb. Tey ba ci étudiants yi xaaratuñ ba jeexal seen njàng pour yëngu ci dara, balaa ñuy pare la ñuy commencé taaba taaba pour bañ a dépendre ci kenn. Boo xëyee dem ci buntu entreprise de production yi, xool li mu ndaw Sénégal ya fay taxaw pour ñu jëleen journalier di leen fay ay 3000 francs ci ay liggéey yu métti métti, di nga xam ni jeunesse bi du ñu ay yaafuus. Boo demee Colobane, Sandaga, Petersen, HLM, di foncé ak feneen ak feneen, surtout boo jóg fajar di dugg ci dëkk bi, di nga xam ne ndaw yi ku leen jàppale ñu dem. Donc mbiru immigration clandestine, bu ñu bëggee mu dañ, d'abord fi ñu koy tàmbalee mooy bàyyi jugement de valeur yi, muy benn. Ñaar, ñu xool potentiel bi jeunesse bi am, fi ñu bëgg a dem, teg fa seen bët, xool li ñu mën, ñu jéem koo exploiter. Ku ci mel ni Boubacar Seye, jiite ONG bi di Horizon Sans Frontières, di dox ci lépp lu jëm ci wàllum immigration, wax na ci ba tàyyi, waaye kenn nangu koo déglu.
Le débat, c'est pas surveiller les frontières, c'est pas surveiller les côtes. Nit ñi mënoo leen téye, il faut s'attaquer à la cause principale. Comme ni mu ko waxee, l'État joue sa mission régalienne, parce que ci état bi la ñuy xaar ay solutions. Qu'on nous fasse l'état des lieux, le bilan. C'est l'heure du bilan. Parce que quand un travail n'est pas évalué, on ne peut pas aller en efficacité. Kon lan lañ fi def Sénégal?
Bi Boubacar Seye doon alerté ci mbiru immigration clandestine, naan na état bu Sénégal def bilan, ndax li mu gis mooy yëf yi amul tànk ginnaaw. Ñoo ngi woon ci atum 2021, mu doon sàkku ay leeral ci milliards yi fi waa Union européenne dugal pour état mën a téye ndaw yi. Ulli ko ñu indi ci ay réponse, ay tontu yu jaar yoon, mais dañoo xaar ba mu yegg si aéroport, ñu ne ko ràpp tëj, pour nee nañ dañ koy humilier, dañ koy toroxal, dañ ko noppiloo.
Dama bàyyi sama liggéey, bàyyi sama njaboot, xale yaa ngi dee. Ma ni lii de mënul nekk. Ñu ñëw fii avec un programme que nous avons appelé Buggatuñu ku dee ci géej gi. Man mii di xeex loolu, man mii di xeex xale yaa ngi dee ci géej gi, nañ leen yërëm, nañ leen déglu. Sama doom du dee ci géej pour dem Europe. Du dëgg. Samay doom nekkuñu sax Sénégal bay dugg ay gaal. Ñu jël ma, dugal ma prison, jéem ma toroxal ba ma jëlee fa ay feebar, mais du tax ma arrêté. Alors nga téye nit ni kenn du ko indi lekk. Ba benn xale bu ma nekkaloon ci biir, Saliou Ndoye, j'en profite pour remercier ko, ñu bokk nekk moom, daf leen dem di wax ni monsieur Seye dafa feebar parce que guddi gi dafay onk, du lekk. Léegi day dem ci boutique bi, mu jënd couscous marocain. Couscous marocain la ñuy jël, sotti si ndox bu tàng ba mu yéeg, ñu def ci sunguf meew ak suukar, nga lekk ko pendant 15 jours, mu déclenché. Biñ may évacuer di ma yóbbu keroog, non seulement j'ai développé benn crise cardiaque, parce que dañ doon détecté loo xam ne ci cœur bi xamuñu woon lan la, il fallait urgent ñu xam ce que ça signifie. Boobu le taux de sucre laa yëgg na ba lu kenn xam. Ci loolu lañ may évacuer pavillon spécial. Donc vous voyez ce que j'ai vécu comme problème, ci loo xam ni dama ne rek nañu yërëm doomu aadama yi.
Vidéo bi 2021 la woon, maanaam 2 at ci ginnaaw, ci émission Bët Set bu Seneweb. Juste pour wal leen ni li ñuy coow tey, depuis 2 at ci ginnaaw la amoon ñu taxaw di ko xeex, mais kenn faalewu leen. Dañ leen doon jéem a humilier, di leen toroxal pour ñu noppi. Imagine leen doomi aadama di artu ci mbiru immigration clandestine, ñu ne bu mu wax. C'est parce que mosuñoo xalaat wut ci ay solution. En plus, tentative d'humiliation bi, lan moo ko waraloon? Parce que diggante 2015 jàpp 2019, Union européenne dafa jox état bu Sénégal 170,8 millions d'euros. Lii boo ko weccee en franc CFA dafay romb 117 milliards. Lien wu rapport bi mi ngi ci description vidéo bi pour ñu bëgg a xóotal seeni gëstu ci dossier boobu noonu. Donc diggante 2015 jàpp 2019, Sénégal recevoir na lu ëpp 117 milliards ci Union européenne pour xeex li ñu naan immigration clandestine, tukki wu jaarul yoon. Waaye naka la ko Sénégal di xeexee? Mooy dañ ko ne ci milliards yooyu noonu Dañ ciy financer ay projet ak programme yoo xam ni dafay tax ñu bari ci jeunes yi mën a gis seen bopp ci domaine yi ñuy yëngu, maanaam ñu financer leen. Mais naka la gars yi def? Dañoo jël 117 milliards yi sàkkal ko pexe. Amul benn ndawu Sénégal bu gis boppam ci projet ak programme yi ñu dig waa Union européenne ne investir nañ ko ci jeunesse bi. Amul bilan, amul résultat, financement yi ne mes, kenn xamul fu mu jaar. Ba benn ci fondation allemande yi nekk Sénégal moo mujj bind bile rapport, tuddee ko "Projet programme migratoire au Sénégal, une avalanche de financement pour des résultats mitigés". Maanaam mbooleem projet ak programme yi Sénégal waxoon ni def na ko ci xeex tukki wu jaarul yoon, jurul daraay lu ñu mën a duut baaraam ci wàllum résultat. Rapport bi, nee naa leen mën ngeen ko télécharger, ñu ngi ko publier en 2020. Bu ngeen demee ci description vidéo bi, di ngeen ko fa fekk. Donc Boubacar Seye, en tant que kuy yëngu ci wàllu immigration, am ay information ci financement yooyu, doon sàkku ci état bu Sénégal ay compte pour ñu leeral milliards yooyee. Moom ba tey waxul ne état bu Sénégal dafa sàcc, déedéet, mais dafa ni ñan ñoo bénéficié wu ci milliards yi ak naka lañ ko jëfandikoo.
Union européenne daf ma jox ay li mu dépensé ci Sénégal ci dugal ci lutte contre l'immigration clandestine, l'extrême pauvreté. Donc soo ko xayma en francs CFA, mu ngi toll ci ni 117 milliards 900 millions de francs CFA. Donc à travers des programmes yu ñu teg, documents yi mu ngi ak man, mun naa ko mettre à la disposition, parce que loolu suñ ko defee mooy ñoom jaaxle nañu. C'est-à-dire que dans le cadre de l'immigration clandestine, lutte contre la pauvreté, chômage des jeunes, jéem nañu, jéem nañu, mais finalement il y a pas de résultat, parce que tey la wàllu gën a ay. Donc ñooñu nga xam ne nag ñoom la ñu jox ay programme, je crois kon war nañu mën a taxaw wax programme boobu ñan ñoo ci bénéficier, parce que tey la wàllu gën a ay.
Ci lii lañ ko jàppee woon, yóbbu ko kaso pour toroxal ko, mettre ko ci ay conditions yoo xam ne liñ ci jublu woon mooy jël bakkanam pour dootul waxati ci lu jëm ci mbiru immigration clandestine, parce que lim ci xam moo bari. Ba ci doomi aadama yi dee ci géej gi, dafa arrangé njiital réew, parce que dañ koy businessé, dañ ci profité pour di ci créer programme nan dañuy xeex immigration clandestine ngir mën ci recevoir ay financement au milliards et milliards tukkee ci Union européenne.
La migration dafa soupape de sûreté pour beaucoup d'États régler seen morosité économique. Nit ñi di dee moo leen arrangé, parce que les bailleurs vont venir. Alors le Frontex va venir, parce que Frontex li ko tax a jóg, c'est l'Europe, gérer ces flux en dehors de l'Europe. Gestion Mais loolu Kais Saied, loolu dinaa ci jël soit les problèmes.
Donc dafa am ñu ciy dund en fait. C'est ces projets de l'Union européenne.
Kais Saied dafa xëy suba te attaqué immigré yi, fekk na am na lu mu soxla, xaalis la soxla. Mu toog ba si yàgg, loolu discours boobu la le dirigeant européen yi bëggoon dégg. Daaw, il y a un mois, le ministre de l'Intérieur français ñëw jox ko 26 millions d'euros, mu xeeb ko. Ni leen ne man lii taxul ma leen di garder seen frontière. Union européenne ñëw song ak 1 milliard d'euros, mu d'accord. Paul Kagame, gis nga, 120 millions d'euros, 120 millions de livres sterling lañ ko jox, mu ne externalisation de loolu. Ñoom loolu moo tax a jóg.
Donc fii jàngat biñ ci bëgg a def pour ku nekk tirer ci ay leçons, moo xam ndaw bi ñuy seetaan te bëgg a jël gaal, moo xam kiy waaj pour dem, mooy plus immigration clandestine di am, plus ay politiciens ki dirigeants di ci jariñoo pour encaisser ci ay milliards. Lu doomi aadama yi di gën a faatoo, mu leen di gën a arrangé. Loolu li muy signifier mooy lu ñuy gën di dem, ñoo ngi créer ay milliardaires ci biir réew mi, ndax ci bakkoon ay moor la ñuy businessé. Léegi ndax ñun dañuy continuer di leen enrichir? Réponse baa ngi ci yow mii di ñu seetaan. Ñun li ñu gëm mooy waruñu leen bàyyi ci réew mi. Waxuñu kenn waru tukki. Ku gis yoon wu leer, dagg bi avion, jël vol, yegg ci jàmm ak salaam, moo xam da ngay jàngi mbaa wuti liggéey boo mënul am Sénégal, bu la neexee mën ngaa dem dàqi sa wërsëg. Loolu responsabilité personnelle lu doomi aadama bu ci nekk la. Waaye duma gis ñoo xam ni dañoo sàcc samay milliards toog ci di ci noos ñoom ak seeni njaboot, ma am possibilité xeex ak ñoom ba jëlee leen fi, ma ni damay risqué yoonu gaal gedd bàyyi leen ak liñ ma sàcc. En tout cas ñun ñii di wax ak yéen duñ ko def te duñ ko diggal itam kenn. Loolu nañu xam ni dafa yomb trop pour ñi fi fas yéene toog pour wëy di dundee avenir jeunesse bi.
Nañu xam ni 6 weer moo ñu dese pour jëlee fi lépp lu ñu naqari woon suñu réew, tukkee ci une certaine classe politique ñi tardel Sénégal depuis jamonoy Senghor ba tey. Kon nañu maintenir buñ ci noppee ku am projet tukki jaar ci yoonu légal nga dem. Ñi seen wërsëg nekk ci biir réew mi, nguur gi fi toogaat xam ne la woon woon na taxawu leen ci seen avenir, moo xam ci secteur bu ñu mën a bokk. Kon taxaw seetlu bi tey loolu woon, ñu leen gërëm di leen jaajëfal, di leen di daje incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.